Décision nga jël war koo def suba fecca Soumbédioune, ndax Sénégal yëpp ñu ngi lay xaar.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon xam naa balaa may xuus ci loolu, am na ñu ma war a maanaam tey ñoo xam ne dama leen war a ndokkeel tey ci Rabiul Awwal bi, surtout waa Jamra. Am na benn kilifa bu mag boo xam ne ñu ngi koy wax Imam Mactar Gueye. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ci xam-xamam bu sell, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, ndax genre yi mel ni Imam Mactar Gueye baax na ci société bii mooy Sénégal. Buñ fi ñëwee jox na ma ay conseils yu yaatu yoo xam ne man jëriñ na ma. Rax di dolli, maanaam maa ngi doon junj 93 soldats yi nga xam ne ñoo desoon ci guerre Golfe bi en 1991, nga xam ne maanaam Arabie Saoudite da leen waroon dédommagé jamonoy Abdou Diouf. Ba léegi sax junj na ma si lu sori, mu ne ma ba léegi Kounkandé loolu maa ngi ciy topp di ci dox pour maanaam ñu dédommagé tey 93 soldats yooyu nekkoon ci guerre Golfe. Xam nga kon kooku jàmm rek lay dox ci réew mi. Kon kooku ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal Yàlla bu baax baax. Gannaaw loolu tamit, maanaam tamit ñu ngi ndokkeel mboolemu kilifa boo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew bi, moo xam kilifa diine nga, moo xam kilifa aada nga. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di déglu tamit seeni conseils yi nga xam ne tey maanaam wax nañu ko. Léegi nag, bref, xam naa damay jàll tuuti si li nga xam ne jot na fay xew, mooy programme bi nga xam ne mooy événement du siècle bi, mooy yomul Ashura boobu nga xam ne mooy waxtu tàkkusaan, mooy dajale moo la damay dajale mbooloo bi yëpp, teg leen maanaam si géeju Soumbédioune bi pour xotti géej gi pour jàll dem. Loolu mu nekk benn événement boo xamante ne façon coow bu ne jug na ci réew mi Sénégal. Ñu ne ñu ngi ciy wax pour bëgg see créer maanaam li nga xam ne tey mooy xay at ay balaa yi. Coow yu géej bi maanaam yëngal na lébu yi, lébu yëpp, ba lébu yi naan maanaam tey dañuy jug maanaam pour def coalition pour dal maanaam ci li nga xam ne tey mooy doomi Kolda bi ak doomi Casamance bi. Xoolal tey mbooloo boobu tey bu waroon jug tey maanaam pour waroo daje tey ci gox googu, yaa ngi dégg, ak doomi Sénégalais ñu waroon dajale tey, mu nekk tey benn événement boo xam ne tey luy raam si ñam bi bu boobaa tey mën naa indi guerre wala xay si biir réew mi Sénégal. Te ñun bokk nañ tey ci société bi benn ndaw boo xam ne ñun lépp loo xam ne balaay la dafay yàq société, wala loo xam ne maanaam tey dafay indi safaan, dafay yàq, parce que fii dëkk waliyu Yàlla yi la. Dëkk la boo xam ne ay waliyu Yàlla yu màgg ñoo fi nekk, ñoo fi tëdd. Ku si nekk rek am na mission yonent booy dox suñu awliyaaw yi Sénégal. Kon ñooñu ñu ngi leen a jox xorma at kilifa diine, kilifa aada yi. Ba tey safaan bi waroon a jóg at balaay bi, moo xam doomi Casamance la, moo xam doomu Fuuta la, moo xam doomi Kolda la ak lébu yi waroon dajaloo, maanaam mu waroon def benn embuscade, gars yi nenoon fa rayante wala nangam na ndax lan programme bi nga xam ne maa ko tëraloon mooy wàllu xar géej gi. Kon tey, mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, programme bi nga xam ne tey mooy yomul Ashura bi, man Thierno Kounkandé, bés boobu noonu moo doon waajal Gunjur di ko annoncé naan danaa xar géej gi. Tàggu ma si woon ma Demba, tàggu ma si woon ma Samba, samay nijaay tàggu waxu xamuñ ko, samay soxna xamuñ ko, amul benn journaliste boo xam ne oo na ne la danaa xar géej gi. Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej gi pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi neen coow bu mel nii, gars yi di coow di coow, yaa ngi dégg. Kon tey événement bi dañ koy reporter, dañ koy reporter. Ci biir loolu tamit gis nañ ci tey ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi siy profité pour bëgg si amaale occasion, ñoo xam ne amuñ luñ def, amuñ programme seen télé yi. Ku ci mel ni tey boo xoolee ay programme yoo xam ne yu bëri si biir weer bii nii, maanaam ay faux information créé nañ ko si. Nee nañ Kounkandé daw na, yéeg na si biir gaal bi dem di créer ay sos. Te àdduna bi yëpp xam nañ ne maa ngi suma kër, téye suma njaboot, di jàngale, di jàngale xam-xam. Indiwaat nañ ay yeneen faux information naan Kounkandé xarum géej gi par force la, bu ko deful dañ ko war a arrêté. Loolu ay karam faare la, maanaam ay faux information loo xam ne wérut. Ma ñëwaat tey.
Am na tam benn journaliste ma gis boo xam ne amut lu mu def, amul programme, mu bind ma ne Kounkandé dafa dem aéroport ñu teeku. Te man maa ngi sama biir kër gi am jàmm. Ñi ma war a jekkanteel, ñi nga xam ne xam nañ man maay kan, ñi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom ay kilifa, ma leen di wan résultat ñu koy gis, ñooñ xam nañ man maay kan. Waaye tey natt naa Sénégal, xool ba xam ne Sénégal naka te ay borom xel newuñ fi. Yaa ngi dégg? Léegi ñu jàll ci deuxième point bi.
Mais sëñ bi, laata loolu am na ñuy wax.